Nabou, Nee na détas.
Question. J'ai aussi une autre question, xam nga la Beneen bi mooy li nga ni da ngay conseiller le président.
Moom mun naa ko.
Am na yoo xam ni wax nga ko mu jëfe, am nga yoo xam ni jëfewu ko. Yi mu jëfe ci yi nga ko wax moo ëpp ci yoo xamante ne jëfewu ko. Tey ndax bavure yi nga xamante ne amoon na fi, gisoon nga ko, Ngoone wax na ko, duma ci jaaraat, Mami wax na ko.
Pape Abdoulaye
Te loolu yëpp am.
Rapport am.
Ndax bi yooyu non, excusez-moi, laissez-moi terminer.
Léegi, est-ce que mun naa- mais est-ce que mun naa ñëw? Parce que
Léegi non, damay tontu rek, après nga terminer, parce que gis naa ni noté nga, mais su ma la ko laajul aussi mën na ma échapper. Ndax yow waxoon nga ko ni lii fiy xew, président, ñu ngi jàpp ay doomu jàmbur di leen jàpp tëj, donte yow it jàpp nga ni ku ñu jàpp am na loo xamante ne am na lu mu def, ñii rey nañ leen, jël nañ fi ay xale def leen ay bouclier, te ay forces de l'ordre ñoo ko def. Ndax yow loolu àddu woon nga ci ba moom mu daal di ciy mën a jël ay dogal?
Bon, léegi Nabou, dégg naa la, dinaa yegsi si yow.
D'accord.
Yaa mujjee laajte.
Ayca.
Laajoon naa la ko sax, da ko doon fàttali.
Aywa.
Ayca, ayca.
Macha Allah. Léegi dafa am ku ne dañ ko jox, président de la République daf ko jox ay baux.
Ay boobu, oui.
Président du signé bail.
Moo ko wax de.
Léegi kooku, waxam la, moom la engagé.
Gëmoo ko.
Du signé bàyyi ca la nga yëg.
Non, gis nga Ngoone nag léegi dafa wax lu am solo.
Mais lu bëgg a wax foofu?
Affaire ngëm war a ñëw. Man nekkuma si ngëm. Yàlla daal laa gëm. Leneen nañ ma wan ma gis ba pare. Man Yàlla daf ma tere benn situation am.
Oui.
Kenn wax rek ma ni kooku la mu wax am na. Yàlla daf ma koo tere man. Loolu du maanute. Yow da nga jàppanteeg Taala, da nga jàppanteeg Ngóone, wax nga ma sa bos, foog ma déglu bu Ngóone balaa may jël position.
Waa léegi ki ñu gisul, fu ñu koy dégloo?
Donc si je vous comprends bien, dafa mel ni moom day wut loolu pour lay.
Bon, Léegi xam Nga lay du jeex Taala.
pour se protéger.
Defkatu ñaawteef lay bu ne mën na koo indi. Man abadan sama diine, sama ngor, sama bàmmeel, sama laaxira, lim ma digal mooy ñaar bu ñu jàppantee bul déglu kenn ki rek joxe sa position. Du ma ko def. Kooku waxam la, moom la concerné. Te li ma xam man si yoon mës a gis bàyyi président de la République du signé bàyyi te du joxe bàyyi. Bàyyi waa domaine ñoo koy joxe. Mu jaar process bu compliqué nag balaa nga koy jot. Kooku nag waxam ji mu wax, ah, waxam la rek, man engagé wu ma. Bon.
Jaar CODC.
Ah, dafa compliqué affaire u bail.
C'est vrai.
Affaire bail, c'est très compliqué. Léegi nag ña defkatu njaaxum bu ñëwee wax ay layam, mais ay layam la rek, man concerné wu Bon.
Lu bëri xew na fi nag ak président bi, lu bëri.
Léegi beneen bi mooy.
Ah, c'est
C'est-à-dire affaire bi. Bu fekkee dañu bëgg def tribunal contre président, dañuy am problème.
Oui, allez-y.
Lu tax? Xanaa gisoo pétition?
Problème bi mooy président de la République moom su ñëwee fenn jaar ba dem, am na yu mu def yu ne yu ñu mën a ne gongo, am na yu mu def yu ñu mën a ne ah, yii de baaxul.
Moo jaani.
Yii moo jaani, yii baax na, yii moo jaani. Léegi nag bu ñu buggee nekk tribunal à charge contre président, dañuy am problème ñun.
Lu tax?
Parce que du ñu équilibré.
D'accord.
Bon, xaar xaar yow Nabou, pareegu ma de.
Ayca, ayca, ayca.
Ngoone da nga Ngoone, da nga wax lu am solo.
Mais bu gaawee ñu jël
Muy la na ci li ma wax bari na de.
Mooy si ñàkk nañ fi wormal ay magistrat, waaw.
Kan moo la ñàkk woon ma?
Ñëpp magistrat yi dañu couché, dégg naa ko fi. Magistrat yi dañu faible, dégg naa ko fi. Yooyu ñàkk worma la. Te magistrat yi ba lu am solo, magistrat mënul wax te léegi dafa am njaboot, am waa kër, am ay am di jàmm, am ay ay am am ñu ko ñu leen am ñu leen sopp, mais léeg-léeg dañuy teg seen der loo xam ne du lu doy waar la.
Waxoon nga ko sànq, waaw. Il parle des magistrats.
Te magistrat
Léegi ñoom dañuy teg ci kaw nit ñi nga xam ne ñoom dañu am ñu leen sopp, dañu am famille. Par exemple nag, bu amee jëkkër magistrat, boo waxee magistrat bi dara dina ko metti.
Bon, Ngoone, dama la déglu Poliment.
Waaw, mais dama Dama
Non, relance bi baaxul, relance bi baaxul. Parce que bi ngay wax.
Def ko à la Tunkara.
Waaw.
Yow lay def.
Bon, non.
Waaw, mais
Non, Nabou, Nabou.
Man xam nga rek lay topp.
Ngoné, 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 il faut qu'on se calme, qu'on s'écoute quand même. Parce que dañ la déglu, dañ ko déglu religieusement.
Xam nga man Xam nga man damaa d'accord ak
Bon.
Ah, waaw.
Nabou, ah, bàyyi ma ñëw.
Laa bëggul xoolal, bàyyi rek léeg-léeg ñii ñu dugal benn pic du ñàkk.
Ngoné. Bon, donc ñàkkal nañ ñàkkal nañ Talla.
Waaw, mais moom dafa tardé te temps parole am bëriwul, may leen ko. Mu tontu.
Jëlal.
Loolu yomb na.
Ñàkkal nañ fi worma magistrat. Am na si réew mi, saaga nañ leen. Président Bassirou Diomaye Faye saaga magistrat moo tax ñu jàpp ko.
Ah déet.
Est-ce que dafa saaga?
Si, dafa saaga.
Qu'est-ce qui s'est passé?
Waaw, lu mu wax?
Qu'est-ce qu'il a dit?
Déglu leen ko, s'il vous plaît.
Waaw, déglu nañ ko.
Président bi dafa ni magistrat yi, Macky Sall lekk bi muy lekk nit ñi, magistrat yi ñoo koy togg.
Mais loolu métaphore la.
Métaphore boobu.
Waaw.
Métaphore boobu.
Métaphore la.
C'est une insulte. Léegi ki nga xam ne moo yëg, parce que Talla, léeg-léeg yow mun nga jàpp ni pour yow lii dara newu si, amul problème, yow pour yow dara new, mais pour keneen dara la, te kooku nee na man la laal, bugguma ko.
Moo tax ñu jàppee ko outrage à magistrat.
Exactement. Léegi man bu doon sama sago, wax genre wax yooyu kenn du ko wax.
Mais est-ce que c'est pas la perception que le justiciable
Bon, waaye bàyyi ma yeggali. Bàyyi ma yeggali. Bàyyi ma yeggali.
C'est souvent ce qui a été subi aussi ci contexte.
Bàyyi ma yeggali. Bàyyi ma yeggali rek, bàyyi ma yeggali.
Déglu.
Waaw, ba d'accord, su leen neexee.
Allez-y.
Mais wax yooyu tegginewul ci penc.
Bàyyi leen ko mu wax. D'accord.
Man samay doom duma leen yar ci ñuy waxee noonu.
Moo tax il a payé de sa liberté.
Samay étudiant duma leen yar ci ñuy waxee noonu. Kenn warul waxee noonu, point. Beneen bi mooy léegi dafa am dafa am Dafa am benn affaire bu Ngóone wax.
Sa point bi du lu est-ce que doo ko def virgule yeggali? Kara nag metti na de.
Ngóone.
Waaw, monsieur Tounkara.
Man Ngor laa dëkk. Donc li cas bi ma nekkoon ci digg bi.
Moom na ñu ci nekk dañoo xamante wul woon rek.
Voilà.
Waaye téye naa ko nii.
Aywa.
Ngoné doo réglé.
Man ci wetu parking boobu ci wetu
Doo téye Ngor.
Waxtaan ak moom.
parking boobu man fa laa dëkk.
Fa nga dëkk, waaw.
D'accord, te bi affaire bi xewee, man dox naa ci ay jéego parce que sama dëkk la.
Waaw. Ay jéego. Loo ci dox?
Bon, waaw, soxlawul léeg-léeg di wax def naa lii, def naa la parce que di def dara di ko wax da koy nuyulal fa Yàlla.
Ayca,
D'accord.
Am na léegi nit ñi juboo nañ, te la ko waral mooy ba ñuy tàmmali dañoo waxtaanul, dañu waxtaan ak gendarmerie ne leen lii lañ bëgg def, gendarmerie def leneen. Man de sama xalaat moo doon gendarmerie warul woon def loolu, mais comme def nañ ko, nañ def jàmm. Xamoon nga cas bi nu mu demee. Mais man leen nag foofu mënuñu fa def lycée quand même.
Fu mu nekk noonu.
Waaw, parce que parking boobu du pour lycée, dafa tuuti trop pour lycée. Mais alhamdulilah, fi mu toll nii déggoon nañ ba affaire bi jàmm am na. Léegi nag xaalisu askan wi.
Balaa jàmm dem am na lu metti lu fa xew.
Waaw, ba nit dee, ba nit dee.
Après dañuy delloo ba
Non, loolu.
Ay gendarme yu ñuy blessé.
Loolu. Dëgg léegi
Nit bu dee ak ñeneen ñu gaañ ba tey am na koo xam ne tëdd Mënul jóg.
Loolu am na. Loolu am na. Léegi ma ni
Ayca.
Sunu réew mii, moom laa wax sànq bi may wax mami, moom laa wax sànq ak Pa Assane, dañoo am ay manqué manqué yu bari yoo xam ni léeg-léeg dafay.